Mu nekk jàngat bu am solo, analyse bu pertinent bi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daal na koy amal. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk, moom Sa Ndiogou muy def analyse yu ama am solo. Waaye Maître El Hadji Diouf, comme ni ñu ko xamee rek, moom mën nañ ne daal moom heure bu nit amee problème daal mooy prêt pour défendre la. Mën nañ ne képp koo xam ne sénégalais yi ci bari bari jàpp nañ ne da ngaa tooñ, jàpp nañ ne yow mii yoon dafa war a dal sa kaw, moom kii di Maître El Hadji Diouf dafay pare ngir ñëw nag défendre la. Mu nekk nag loo xam ne daal dafa mel ni tàmm na di ko def, sénégalais tàmm nañ ko di ko gis ci moom. Waaye daal moom pare na pour nekk avocat ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Dégg ngeen li mu wax, nee na nag député yi nga xam ne ñoo nekk fële sa Assemblée nationale, moom daal ma ngi leen ni artu ngir nag ñu def li nga xam ne daal moo leen war, waaye ñu bàyyi bañ a politiser mbir mi. Mbir mi daal ñu bañ ko politiser, te dafa jàpp ne nag mbirum Farba Ngom dañ ko bëgg a politiser. Kii di Maître El Hadji Diouf kàddu yi ni mel la daal di yëkkati. Dégg ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ne Sa Ndiogou daan na ko si amal. Moo ngi noonu, ñàkk kaaraange gay wëy di am fële sa Touba Mbàkke ca école 3, ay defkatu ñaawteef ñooy dogaale élèves yi, di nangu seeni téléphone wala seen xaalis bi. Bi si mujj nag mooy benn soxna dañoo bëggoon a àgg si kaw, nag defkatu ñaawteef bi nga xam ne naroon def lu mel nag teg nañ ko loxo ba jébbal nañ ko police. Am na tamit benn commerçant buñ dajji li nga xam ne nag moo di place am ba jël fa 2 500 000 francs. Muy ñàkk kaaraange goo xam ne nag ma ngay wëy di am, ndax ay ndaw yu naan yoo xam ne dañoo jël li nga xam ne nag mën nañ ne moo di sàngara ba tàqalikoo ak seeni sago daal ñooy faral di def lu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne daal daat nay doy waar lool. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar gën ko yaatal. Jaa ngeen jëf.